Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nu dikk ci ndenkaanay sëriñ bi ci téereb Silkul Jawaahir. Sëriñ Tuubaa daf ko tudde fiiluk wurus yi, fiil gu ñu nas ay peri wurus, maanaam caq wurus. Daldi wax ne def naa ko ay buntu. Bunt bu njëkk bi nag mi ngi wax ci mbiri àdduna, di tuddoo it ay nettali ak ay njariñ. Moo tax mu tàmbali di wax loole ci mbiri àdduna. Yow sama mbokkum jullit, na nga xam ne noflaayub àdduna ay bis yu néew la. La ëpp ca noflaay boobu it dafay jaxasoog ay coono, bala nga ca àgg jaar ci coono. Te boo toppee noflaay boobu mën na laa xañit noflaayub alaaxira. Alaaxira nag moom rekk a sax, moom rekk a des, mooy nguur goo xam ne du jeex mukk, amul fu mu yem. Ki nga xam ne boroomum xel la, dana yomb ci moom mu muñ bis yu néew yi muy àdduna, ngir mu mën a am noflaay bu sax bu dul yam fenn. Al imaam Xazali radiyallahu anhu da doon leeral mbiri àdduna, di ca joxe ay misaal yu baree bari. Bokk na ci misaal yooyu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne: wattandiku leen àdduna, ndax kat moo gën a njabare Haaroota ak Maaroota. Ñaari njabarkat yu mag lañu woon, Alquran tudd na leen. Mu ne àdduna sax moo leen gën a njabare. Bokk na ci njabaram moom àdduna, dalay wan ne moom lu dal la, lu sax la ànd ak yow. Boo ko settantalee nag ba njorte ko aji sax ju ànd ak yow, mu daw foñ la wan la ginnaaw. Ni muy dawee nag du ne bëreet dem benn yoon nga xam ne àdduna wan na la ginnaaw, waaye day rocc ko ndànk-ndànk. Moo tax mu di ci joxewaat beneen misaal, daane àdduna dañ koy misaal ci lu mel ne ker. Ker boo ko gisee dangay jàpp ne moom fi mu nekk du fi jóg, waaye boo ne woon xaaral ma yendu ci ker gi, boo fa amee ab diir naaj fekk la fa. Kon noonu lay demee ba jeex. Naka noonu dunduk doomu aadama dafay wàññi ko ndànk-ndànk, di romb ndànk-ndànk, gendiku bu ne am lu ci jóg te borom du ko yëg ba keroog mu fi jógee. Àdduna noonu lay tàggoog nit ki ak di ko daw, waaye day deñ ndànk-ndànk. Nit ki du yëg ne àdduna nga koy tàggu di ko wan ginnaaw, mu gëlëm lool, du xam du yëg ci ni àdduna di doxeek moom. Ba tey bokk na ci ni muy njabare nit ñi ci misaal, dalay wan ne moom dala bëgg ngir nga bëgg ko. Mu di la wan ne moom de foo mën a nekk da lay dimbali, di la wan ne du tuxoo ci yow mukk jëm ci keneen. Bu yàggee nag tuuti mu wëlbatiku nag ñëw doon sab noon ci lu dul nga di ko yëg te doo ca xam dara. Loolu mooy sunu ndenkaanal tey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.